Originalité garantie ñoo leen di may seen émission Xalaas.
Fii mooy RFM, rajo Futurs Médias. Xalaas jot na, di leen nuyu, di leen ñaanal bëccëgu jàmm fépp fu ngeen mënti nekk. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu également Abdou Kader Lo nekk ci technique bi ak Matar Sam ci digital bi. Ma leen di ziar, di leen di bëggee lu bëri bëri, di bëggee képp ki nga xam ne mu ngi ñuy bàyyi xel via Facebook ak YouTube, di ñu dégluwaat en replay. Ma leen di bëggee bu baax a baax ci ànd beeg ñun seen journal des faits divers nga xam ne day am lundi ba vendredi. Saa su ne ma ci ànd ak sama waa ji nga xam ne tamit mooy Mamadou Mouhamed Ndiaye, ma koy ziar bu baax a baax, di la wax Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax lay funik ba yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax, naka yi tey?
Ci dolli saa ngaabu.
Saa ngaabu, waaw, saa ngaabu. Mais localisation bi damaa recherché ba sonn, mais du ma xam ban position nga nekkee.
Ah, noo ko bëgg a xamee? Géographiquement, spirituellement, religieusement, loo bëgg a xam sama position?
Généralement.
Maa ngi ci réew mi, looloo gën a wër. Ci la nekk.
Maa ngi fi, alhamdulilah Ndiaye.
Mbégte la yow it di ànd ak yow ci Xalaas saa su nekk. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Gërëm sama gars yi nekk ci technique bi, bokk na ci Abdou Kader Lo. Muy xëy moom it defi pexe ba ñu mën a jox ko.
Dëgg la.
Maa ngi ko gërëm, maa ngi gërëm Matar Samb, jaajëfal également Aliou Ba. Daf maa fajoor di ma laaj ay revue de presse, xam naa sama àq su ko dalee day xëy rek gàtt.
Mu ngi noonu.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax Ndiaye, alhamdulilah.
Soo ma ko permettre ma nuyu partenaires yi ñuy àndal ci Xalaas.
Bismillah Ndiaye, ñu dem.
Ambale ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Démb maa ngi la doon junju seen gamme bu yaatu bi nga xamante ne ji moo di vite fait. Gamme bi, heure bu ñu xëyee muy gën di yokk, heure bu ñu xëyee muy gën di am lu ci dolleeku. Vite fait ak yi ñu ko xam, muy cuuraay bant bi rey ay yoo. Vite fait ak frotté bu efficace bi ñu ko xamee. Vite fait ak insecticide bi nga xamante ne ji kon moo ay ci mbóot, weñ wala yoo. Am na leneen lu yokk dooleeku ci gamme bi, mooy serviette hygiénique de qualité. Am nañu également crème épilatoire, am nañu mousse à raser, savon carotte bu baax te efficace. Vite fait ina la yaa ngi ko doon waxtaane démb, muy li nga xam ne boo ko dee noyyi rek say bakkan day bu fattee dafay fattar ñi ko. Shampoing bu mucc ayib. Am nañu sax lame di lañ set marque vite fait, yow poudre mbóot bu efficace ak colle boo xamante ne ji foo ko teg jinaxi abal la. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère yi indi gamme bi di vite fait, ñi nga HLM raay bi. Seen numéro téléphone 77 la 806 15 19, 77 555 11 11. Seeni produit nag, foo dem ci réew mi mën nga ko fa am. Gërëm bu baax a baax Dudu nga xam ne savon de Marseille la boo xamante ne ji kon expert ci wàllu savon ñoo ko concevoir, defar ko, seet ko, seetantal ko, muy li def ay preuve am ci àdduna bi yépp, rawatina ci Afrique. Ñëw na fii ci Sénégal. Savon de Marseille Dudun, li ci yëpp amande douce la ñu ko defaree, nga xamante ne ji ngir luy toppatoo seen der ni ngeen ko bëggee, lu garanti, lu authentique, ànd ak xet gu neex, di parfum bu amul fenn. Utiliser leen savon de Marseille Doudoune. Am na gamme Doudoune pour bébé, gamme bu yaatu te complète. Ñu leen di jaajëfal, di wax ne ku ci soxla information yu gën a yaatu wala nga bëgg a jokkoo ak ñi nga xam ne ñooy commercialiser savon de Marseille Doudoune wala gamme Doudoune pour bébé, wooteel ci 76 832 11 41, 70 336 05 53.
Am na solo.
Baal ma ma jeexalee ak champion yi nga xamante ne ji ñoom it xam naa ne bu leen réew mi amul woon dana xaw a doy waar. Moo di waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous.
Dëgg la.
Dañ leen di jaajëfal ñi nga xamante ne ji ñoo bëgg ay lunettes yu baax. Soit ñu dem ci ophtalmo mu bindal leen ordonnance, bu ñu tiit, bu ñu jaaxle, qualité lunette bu ñu bëgg, cadre lunette bu ñu bëgg, buñ demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi am ko. Ki yor ay lunettes mu yàqu te bëggut a tàggoo ak moom, mu soxla ay accessoires, bu demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal dina ko am. Entreprise yi nga xamante ne dañu bëgg a jëflante ak Optique Vision Plus Sénégal ngir seeni employé di mën di am ci ay lunettes ci njëg bu yomb, mais également ci payin bu mucc ayib, nañu dem seeti boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi, ngëne la fa nekk. Ñu leen di jaajëfal également ci taxawaay bi nga xamante ne ji def nañu ko ci safar bi. Showroom Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusif. Am na nag boutique bu yanj boo xam ne foofu moom boo fa demee sa xol dina sedd. Medina la nekk, rue 33 angle Blaise Diagne, ci côté Sénélec bi.
Wallaay Ndiaye.
Ñoom it dañ leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
Lépp a ngi foofu Ndiaye.
Ababacar.
Ababacar de mi ngi ci dëkk bi de.
Te yàlla sunu.
Ababacar.
Ren moom demul si kóori.
Ah Ndiaye de sa waay moom xam naa ne dafa def ni man rek dal ci dalukaay bi.
Waaw, moo taxit, moo taxit.
Mi ngi noonu. Mais Ndiaye, démb yaa ngi doon wax lu am solo ci ministre de la justice bi, mooy jéego yi nga xam ne nii jël na ko, muy lu am solo. Démb yaa ngi doon wax ne xamoo fan la visite bi nu mujjee, mais décision yi dégg nañ ko, mu nekk lu am solo de, Ndiaye.
Am na de yu ma ci dégg. Yenn yi sax maa ngi ko déggee ci Alioune Tine. Mooy patron bu Afrikajom Center, muy wax ne moom gisee na démb ak ministre bi. Am na lu mu ko wax ci dam fa fekk am na matuwaay yu ñu fa jël, mais li ma gis daal te muy loo xamante ne jiit lu jara gaawtu la. Mooy xam nga règle yi am ci prison yi, bu ñu jëlee nit di ko yóbbu kaso, day baax ñu xool ndax amul bagage yu mu yoreek yorul lu koy gaañ ak lu mën a gaañ ak yu mel noonu. Moo tax dañ lay fuye. Fuy bi nag dafa xawoon na sori lool ak Dafa amul woon war ma daal.
anam bi.
Bu ñu ko mën a waxee noonu. Mooy da ngay summeeku ak koo mën a doon ak noo mën di toll ci li ma xam. Def yaramu neen. Am nay position yu ñu lay def loo pour xool ndax amul nekk ci yow. Xam nga loolu dafa loolu uññi sutura doomu aadama la.
Jekkul de.
Léegi nag nee nañu ñu ngi ciy pexe ngir seen machine boo xamante ne ji boo yegsee, soit da nga cey jaar wala da nga cey taxaw, xaw ma nu muy demee. Mais daal dootu jar summeekoo te lu nekk ci yow machine bi dina ko génnee.
Macha Allah.
Donc waaw, loolu it aussi lu am solo dégg naa ko ci dogal yi daal. Donc nañ doxa rek ba ca kanam.
Lu am solo la.
Par contre dégg naa leneen lu lëmbee réew mi nag.
Mooy lan, Ndiaye?
Mooy ministre boobu joxe ay demande d'explication.
Waa ci mbirum.
Du ma ci mën a wax parce que su ma waxee murit bay wax day xaw a doy waar.
Ah Ndiaye.
Ma ne ko du ma ci mën a wax parce que su ma waxee.
Murit bay wax boobaa.
Kay wax ci mën a doy waar, mais daal.
En tout cas mu ngi noonu.
Li mu wax xel nangu na ko. Waaye it li ñeneen ñi def it mënee suñ leen koo bañal.
Dëgg la.
Ndax bu fekkente ne dañu ne nañuy def ndànk ci talibe. Nit du màggali dimanche. Nga ne ko liggéey si altine. Fu mu jaar njëkkante.
Dëgg la.
La muy jur ne santu ma ko kenn parce que man du ma ko def. Waaye daal bëggoon naa bu yëf yi demee tey nii, ñu waxtaane ko def ci gooya fan.
Waaw.
Ndax li indi màggal gi doon journée fériée. Mënees naa xooli pexe ba bu tolloo bu tombanteeg nii. Ñu seet nu ñu war a fayal nit ñi. Bu ko defee dina moytu njëkkante. Dana moytu xëy di joxe ay 179 demandes d'explication, dina moytu coow inutile yi mu fi jur quoi.
Dëgg la Ndiaye, te
teeloon naa wax benn affaire de. Boo fi gis mu jàpp ci liggéey, li mu jàpp mooy bu soo dogalu sunu borom. Ngëm-ngëm ak fa mu féetee ko ko may.
Loolu dëgg la.
Loolu boo ko bëggee xañ nag, mooy guddal mbayum noor rek daal.
Dëgg la, na waxtaan bi di gaawtu daal, di gaaw.
Et puis xamoon nañ ne màggal dimanche.
Voilà, donc waroon nañ gën a teel a leerlu daal, nit ñi xam fu ñuy taxawee. Mais dese woon na leer trop sax ci.
Gouvernement bi dañoo am problème mu date. Diomaye Faye fii dafa organiser dialogue national, dem ba ci biir mu ne ay consultation lay doon parce que xaw ban événement fi waroon a xew. Problème mu date lañ am carrément.
Sénégal.
Président Diomaye Faye. Comme ni nit ñi dañoo mën a féewalee doomu aadama. Président de la République, excellence Bassirou Diomaye Faye. Voilà pour mu leer. Léegi.
Ndiaye. Dañuy dem Jaareem. Touba nga nekkoon nii léegi. Dañuy dem diggante Touba.
Est-ce xam nga différence su Njaareem ak Diourbel?
Njaareem ak Diourbel dafa am différence.
Dama lay laaj.
Déedéet, xaw ma ko de.
Amul différence. Ah baaba xaw ma ko la.
Mais Ndiaye, kii chauffeuru benn minicar la. Mu ànd ak apprenti am, te ki mu def apprenti, ñoom ñaar ami d'enfance am la. Waa ji jàppatul ci dara, chauffeur la woon. Mu ne ko kañ ànd ñu liggéey. Ñu jógee Njaareem dem Touba.
Ci màggal gi.
Di moo may du période màggal, mais avant màggal bi la quoi, ci semaine màggal gi.
Ok.
Mais Ndiaye, ba ñuy dem, xam nga souvent chauffeur yi dañ leen di jox ay yóbbante, ñu koy yóbbu, ñi leen di fay ak yooyu noonu et tout cela. Day am souvent, voilà. Waa ji daal, ba mu demee ba Touba, dañ ko jox benn sac bu def 2 millions 600, moom chauffeur bi. Wallaay.
Xamoon na li nekk ci sac bi.
Xamoon na li ne ci sac, parce que saagam la sax, ñu jox ko 2 millions 600 yi, mu def ko ci sac
Amu dugal ko ci. Ok.
Mais xam nga ñoom souvent bu ñu demee ba mu demee ba yegg Touba, mu taxaw noonu ci garage bi nag di yeb. D'habitude dañuy bàyyi apprenti bi ñooy yeb, ñoom ñu dem taxawee nee. Mais période boobu dafa jël sac bi teg ko ci kanam, mooy boor bi muy toogee noonu. Dem taxaw ca boor ba di xaar. Mais Ndiaye Ba xaar oto fees, client yi yéeg.
Maanaam oto bi fees quoi. Mais sac bi def xaalis moom mi ngi ci oto bi.
Mi ngi ci oto bi.
Ñu ko teg place am fi muy toog.
Voilà.
Ok.
Mais Ndiaye, sa waay deltu fekku fa sac bi.
Ah, loolu kay bu ko fekkoon kay mu jaaxal ma.
Lu doy waar.
Bu fekkoon kay mu jaaxal ma.
Ah Ndiaye.
Ba amu ci problème.
Ñu déglu ko.
Waaw, man maa ngi tudd Xaadim Diop, dëkk Diourbel. Waaw, damaa jaaxle nag, jaaxle ki nga xam moo fi indi ñëpp, bokk jaaxle jóg daw ñëw ci émission bi, loolu moo fi indi. Waaw, ndax dama doon liggéey ak sama benn apprenti, man chauffeur la, daanaka jàppee ma ko apprenti sax. Waaw, parce que dafa ñëwoon doon ma expliquer ay problème am.
Ma tamit wax dëgg Yàlla ma yërëm ko trop, parce que njëkk naa ñëw sax ma rejeté ko, ma ne ko après dinaa la woo, bàyyi mu sedd. Di demaat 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 ba jëmm jamono mu daal di ñëwaat, fekk ñuy liggéey, mu daal di soobu si liggéey bi, ñuy ànd di ànd di ànd bañ liggéey ba pare. Te xam nga nit moom, nit ku ne nit nga, waaw, am loo xam ne am na jëf yoo xam ne soo ko defee rek mootuñ laa jàppee nit. Man tamit garaawal, ma ne ko nañ ànd dem. Tey bu ñu àndee dem, biñ ñëwee ma expliqué sama papa fi ñu jaar man ak moom ak ni ñu xamante, parce que yàgg nañoo xamante, du tey kese. Mais moom dafa nekkoon ci beneen liggéey, moom dafa nekkoon chauffeur al Dakar, dem ba jëma jëma oto. Bi ma ko expliqué woon dama yërëm ko, ñu ànd. Mais biñ commencé ànd doxal, commencé doxal lu tolloo 15 jours, fekk maa ngi yoroon ay yóbbante, ma xëyee fii Njaareem jëm Touba samedi bii passé. Ma xëyee Njaareem jëm Touba, bi ma demee ba àgg Touba, fekk ñu ma joxoon benn saak, saak bi tolloog 2 millions 600 et quelque. Ma saak bi sax man maa ko moom, mais dañu maa joxoon ay yóbbante. Léegi ma jëlee yóbbante, maa ko dugal ci biir saak bi, parce que lu tolloog ñetti mbuus la. Ma calculé woon doon 2 millions 600 et quelque. Dama ko tegee noonu sama kanam, si kanam capot bi noonu. Biñ taxee garage di wàcce, ñoo ànd dem ba si ginnaaw. Bi demee noonu di wàcce, ndek moom yollee ko na ñëwoon si kanam, daal di jël saak bi. Te bi mu jëlee saak bi dafa daw. Après ñu wàccee pare, mais man loolu lépp tax na bàyyi si xel. Bi mu jëlee saak bi pare, taxaw naa foofu tolloog 3000 ba toonte client yi pare ak sama gars yi yooyu noonu. Bi ñu toonte pare, ma daal ñëw yéeg si oto bi toog. Bi ma yéegee, fekk am na benn mère bu toogoon sama ginnaaw, kooku maam la si man. Léegi ma yéegee bay taal, mu ne ma sa emprunté bu ndaw bi toogoon fii de jël na saak bi, waaw, ba daal di dem xaar ko ba xam. Man tamit foofu automatiquement mel na ko dof. Léegi maa ngi taxawoon ci benn jaaykatu mango. Léegi borom mango ji moom moo ne fekkee xale bi jëlee fii saak bi de, bi mu ko jëlee xelum samp. Man nag si laa xamee ne saak bi dem na. Wax dëgg Yàlla mu doon loo metti lool, parce que daf ma war, ndax man séntu ma woon loolu noonu si moom. Wax dëgg Yàlla, ndax ma ko tegoon foo xam teg ma fa kenn, billaahi. Waaw, ma ne ko ah, Yàlla baax na. Waaw, léegi nag maa ngi wër police, a ngi wër fu nekk nga dem naa si ay mbokkam. Moom papaam ak yaayam dañoo gaañu, mais affaire li ma jaaxal, dafa am benn magu papaam bu ma joxoon, magu papaam boobu wax lu rafet ci moom, seet lu rafet ci moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais affaire li ma jaaxal bi mu amee moom, bi ma demee bi mu waxee moom dañ da ko porte plainte, parce que waaj da leen a sonal, da leen di menacé, génn paaka nday roy doomam, jàpp jabaram di ko saaga. Te man li ma jaaxal mooy nit nan la lay menacé, nga dëkk ak moom pare te mu jox la njaatigeem téléphone, yow nga waaw nga mën koo apprécier lu rafet loolu noonu. Man daal loolu jaaxal na ma trop. Moo tudd moo dëkk Jurbel carte fi oto jënd yi taxaw, soo ko ne tali bi jëm si teg Kaolack bi, bala nga faa àgg rek, moom foofu la ma présenté ne fa la dëkk, wala papaam nekkoon, rakk papaam bi tamit fa la dëkk. Waaj nag soo ko gisee ne koo gis rek moom dafa gàtt ñuul. Waaw, en général day sol kab nii, dafa gàtt ñuul, kanam moom dafa xaw a indis. Waaw, mooy nag yóbbu xaalis ci jàmbur toll ak 2 millions 600 et quelque. Waaw, ndax man mini ñun minicar lañ jot, ñoo ngi daw diggante Njaareem ak Tuubaa. Man ak ñooñu yàgg ñoo liggéey ay at a ngi nii ñuy liggéey, wax dëgg Yàlla. Te lii nii musta am. Tey nag moo ngi nii yóbbu ma problème boo xamante ni xaw ma fan laa koy waxee ci àdduna, xaw ma fan laa koy waxee. Mu doon loo metti lool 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 nag, dëgg Yàlla. Ma bëggoon daal ku ma si dimbale. Moom nag moom na xam ne xaw ma moo ngi dégg sama kàddu, xaw ma déggul sama kàddu, mais fu mu mën di nekk na xam ne baalu ma ko, parce que man moom moo ko ab sofoor képp laa, ay yóbbante jàmbur laa, damay xëy ñi ma koy jox may yóbbu, su ma demee jox bagage ba daal indi. Wax dëgg Yàlla, waaw, su ma sañoon daal ku ma si dimbal daal laa bëgg. Wax dëgg Yàlla jaaxle naa trop trop trop. Kon ku ma si jàppale moom waa ji, waaw, mais daal koo gis daal, waaw, na ma ko jàppal, waaw, ku ma ko gisal rek.
Ah, doy na waar de, Ndiaye.
Waa ji mu ne Xaadim Jóob la tudd. Déjà njóobeen bu wér bëriwul.
Déet waay.
Mais bon, dégg nañ xuru si tur wi. Lenn de mooy problème bi ci li ma xalaat. Ñu ko jox xaalis bi, ndax danañ mën a patienter mu topp sàccam? Et comme moom xam na ki jël saak bi. Dafa yàgg rek, mais dana ko jàpp.
Waaw.
Ndax bu ko jàppee dina jot ci xaalis bi am déet, loolu it beneen question la.
Loolu beneen question la.
Voilà, mais na continuer. Foofu rek la mën a seetalee boppam.
Foofu rek.
Mooy bàyyi itam yëpp. Wër waa ji guddeeg bëccëg, ku ko gis na moo ko jàppal, kenn du ko ko jàppal. Moom mooy dem police, dem gendarmerie, fépp fu mu yaakaar nañ ko mën a jàpp wala fépp fu mu ko gis. Dem wooyu police ak gendarmerie. Léegi nag bëggoon dimbale nit moo ko ci dugal. Mais yenn somme yi, buñ la koy jox, risque la ci yow mi koy yóbbu, ak loo miin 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 la koy jox.
Dëgg la de.
Dégg nee na yàgg nañoo liggéey, kon ay client nañ lu rapport de confiance am na.
Am na.
Mais bu fayul xaalis bii, dana mel ni.
Dëgg la de.
Dootu fa amati.
Dootu fa amati de, Ndiaye.
Voilà, donc yenn somme yi bu fekkente ne dëkk ci réew mi, ay banque, ay plateforme transfert, ay yeneen ak yeneen. C'est pour ñuy moytu yi.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkee yow da ngaa bëggee ba mel ne Kadeex, luñ lax nga ne du ma fay frais. Wala nangam sangam.
Yooyu mooy ci dugal gars yi de.
Léegi nag Fay frais wala bëgg lu yomb tax na yow sa 2 millions et quelque dem na. Ki moom xaalis bi xamoo lu mu ci jublu woon. Xamoo ndax kooku xaalis jàmbur la la yóbbante. Moom mi war a fay 2 millions 600 xamul fu mu koy jëlee. Waa ji ko jël dem, buñ ko jàppaate tamit somme bi du complété wu.
Le pay tardé Le pay tardé.
Problème bu rëy la de.
Mais Ndiaye, rapport de confiance bi, maanaam fi ñu jaar ñoom ñaar ñëpp ba mu jëf ko jëf ji tamit, loolu tam lu doy waar la, ah Ndiaye.
La ilaha illallah.
Dina tax dootoo ko bëgg a jàppaleeti nit, dootoo ko jàppaleeti, Ndiaye.
Déggoo li ma lax keroog, nee naa la. Jamono moo soppeeku soppeeku boo xam ne koo gis jàppee ko ku bon ba keroog mu lay wan lu baax.
Ah, foofu lañ toll.
Bu njëkk ba, dañ naan la koo gis def ko ne sa bopp. La rafetal njoxt ci moom. Nit du ñaaw njoxt. Comme jamono ji dafa dëpp.
Waaw, dëpp na de.
Koo gis xamoo ko, jàppee ko ku bon ba keroog mu lay wan lu baax.
Est-ce que mujj naa métti de?
Ah, dana gën a metti de.
Ah, foofu de lañ
Nit ñi gëmatuñu Yàlla. Seetatuñ lu bari. Teraangay àdduna daf leen a jaral lu nekk.
Lu ne, Ndiaye, lu ne.
Mi ngi noonu daal, mi ngi noonu daal.
Yéeme na.
Dana waar de.
Dana waar lool, Ndiaye.
Waaw.
Dañuy des ci transport ba léegi de.
Ay ca.
Kii benn chauffeur tata la. Mu doon liggéey ak transporteur bi, waaye borom tata bi. Ñuy teg ay conditions, waroon liggéey ci 5 ans.
Bala ngay sori. Waa ji ñu doon jiiñ viol démb. Moom it chauffeuru camion jën la woon.
Waaw.
Ba fu yëf yi mujj wala ba léegi femme bi réagir?
Ba léegi femme bi réagir gul, ñoom ñi ngi def ay pexe pour jox ma numéro femme bi.
Ay ca kon. Léegi nga ne kii.
Kii Ndiaye, mook transporteur bi dañ tënk, mu transporteur bi jox ko tata bi mu ciy daw pour 5 ans. Mais nag dañoo liggéey 4 ans 2 mois, ñu am ay problème, transporteur bi dàq chauffeur bi.
Mooy ki mu joxoon oto bi.
Ki mu joxoon oto bi. Ñu nekk ci ay problème yu rëy ba fu mu toll nii mi ngi amal waa ji 443 000 et quelque.
Waaw.
Ñu siy yéeg a wàcc, histoire bu doy waar, Ndiaye. Chauffeur bii boo ko dégloo dana la expliquer naka lañ xamante, yan condition lañ tegoon ba fii mu toll nii.
Danañ ko déglu.
Ñu déglu ko.
Man la Modou Fall, chauffeur Tata. Waaw, dafa am benn transporteur bu tudd, am benn Tata bu doon daw ligne. Léegi mu joxoon ma ko, ma koy dawalal. Mais Tata yi nag ñoom buñ koy génne dañuy dugal benn car rapide wala ñu dugal Njaga Njaay, cautionné 3 millions. Léegi chaque weer nga weer sa banque bi 730 000 ba 5 ans yi mat. Léegi nag bu 5 ans yi matee, 3 millions yooyu nga versé woon, léegi banque bi dala koy delloowaat. Léegi loolu ngay jël séddale ko chauffeur bi ak receveur bi. Mun ma woon bu loolu matee ak remise bi la banque bi di jox, léegi man dinaa ko boole jënd benn taxi jox la. Ñu def ci ay conditions. Bon, ma koy liggéeyal normal. Bi ñu demee ba nga xamante ni liggéeyal naa ko 4 ans 2 mois, mu xëy benn jour weer wi dee, mu tombé Korité, mu war ma fay sama xaalis. Ma laaj ko mu bañ. Bi mu bañee ñu jàppante si. Bon, mu jël dàq moo jox oto bi rakkam. Bi ma dàqee nag jox oto bi rakkam bu mu bokkal ndey ak baay. Ma ne ko nag léegi comme waxante woon nañ man ak yow li ñu waxante woon nag ma koy jox, mu ne ma du ma la ko jox. Ma ne ko nag boo ma ko joxul ma yóbbu la ci yoon. Mun ma fu la neex demal, fu la neex demal. Ma ne ko nag comme noonu la demee, man dama fi am ay droit, parce que oto munu ma la ko yoral 4 ans 2 mois di la liggéeyal, fayal la sa traite ba mu des kii, nga xëy xëy rek dàq ma si noonu quoi. Léegi dama bëgg nga jox ma man li ma fi am quoi. Mu ne ma du ma la jox dërëm. Waaw, ma jox la 50 000 francs, ma dem fay avocat 500 000 moom ma ko gënal. Bon, ma ne ko amul problème. Ma dem ci ay mbokkam ñi ma xam ñëpp, ma wax leen ko, ñu woo ko, mu dëgër bopp. Léegi ma yóbbu ko si yoon. Bon, bu ma ko yóbboo si yoon, léegi ñu am projet bi. Ñu amee projet bi, projet bi commencé, mu jël avocat bi. Projet bi commencé ba ni projet bi jeexee, musu fa teg tànkam. Toujours avocat bi renvoi lay ñaan, ñu vidé dossier bi, ma gagné ko. Mu war ma jox 843 000. Léegi 843 000 yooyu, bon, bi ma koy jox, première tranche bi mi ngi joxe 150 000, deuxième tranche bi mu joxe 100 000, troisième tranche 100 000, quatrième tranche 100 000. Boobu ba léegi mat na un an et quelque nangu ma fay sama xaalis. Léegi nag ma dem ci huissier bi, waxoo ko, mu boole ma ak benn huissier, ñu dem këram Tëngéej, mu ngi dëkk ci terminus. Bi ñu demee, ma ànd ak huissier bi, ñu dem këram, ñu xool matériel ba fa nekk bi. Léegi nag bi ko jabaram waxee man ñëw naa fi, mu woo jabaram ni ko léegi kooku na génn sama kër, bu ma ko fekkee dinaa nangam taan. Jabar ji ni ko nag amoo droit wax ak moom, comme huissier moo ko fi indi, nee ko rek mu génn sa kër. Ma génn ci biti toog xaar ko.
Xaar huissier bi ba huissier bi def li muy def ba pare. Huissier bi mu ñëwee ni ma amul problème. Léegi bi ma demee soññiwaat huissier bi, mu ne ma léegi daal constaté naa kër gi, matériel ba fa nekk yëpp benn mer gàddu la ak benn fauteuil ak benn télé bu yàqu, te matériel bi nekk si kër gi ëpp na loolu. Dip boobu léegi nangu ma fay sama xaalis. Léegi nag dafa jékki-jékki jaay oto bi dem Italie. Léegi nag instant bi nii yoreel na ma sama 443 000. Léegi boo gisee nag ma ñëw fii di ko wax pour bëgg moo ay mbokkam yëpp xam ne yoreel na ma 443 000. Su ma dundee du ma ko ko baal, su ma dee du ma ko ko baal. Loolu moo tax ma ñëw ak fépp fu mu mën a nekk si àdduna su ko déggee mook jabaram ñi ngi dëkk terminus. Waaw, dossier yi lépp si jabaram la jaar, jabaram xam lépp quoi. Loolu moo taxoon ma indi ko fii xalaat.
Ndiaye.
Xalaas la de.
Waaw, dossier bi doy na waar de.
Ana transporteur bi?
Dafa dem Italie.
Bàyyi ko bor bu mu ko war a fay.
Bàyyi ko bor bi, mais soxnaam de mi ngi fii nii.
Déet, mais soxna si engagé wu ko woon.
Nee na lépp témoin la, te moom comme lépp dem demuñu woon ci comme ni ngay wax, dem signer contrat bu leer, teg ko ci ay papier.
Loolu tax nag yenn cas yi du neex a défendre.
Voilà, loolu mooy problème bi.
Xam nga léeg-léeg da nga leen di dégg ñoom dawalkatu transport kii yi en commun yi. Léeg-léeg ñuy grève, di wax dañu bëgg statut bu légal, dañu bëgg lii, dañu bëgg lii, yu mel nii rek la ñuy bañ. Yu mel nii rek la ñuy bañ.
Mais Ndiaye, boo ko déggoo ci kàddoom moom, day mel ni moom bañ demee constaté këram, am na lu xaw a lëj foofu noonu ak gars yi doon def constat bi ne matériel yi nekkoon ci kër gi ëppoon na loolu. Dafa mel ni dañ ko tëgg wendeel foofu, loolu la bëgg a wax.
Mooy ni mu ne mer gàddoog télé bu yàqu ak yooyu.
Waaw, te loolu newu fa ci kër ga, parce que moom mi ngi woon ci biir kër ga, gis na la fa ne.
Ah.
Maanaam li ñu constaté muy dossier Beneen problème a ngi noonu.
beneen problème a ngi noonu.
Léegi nag nañ jéem a fexe jokkoo ak transporteur bi, wax ak moom pour mun koo déglu beneen boor bi it, Ndiaye, parce que da ci am solo.
Voilà, te moom it nag bu dee topp lii, parce que àqam la, li mu wax am na.
Moo ko moom de, waaw.
Voilà, mais bu mu ci focus ba mu koy tardel, na dem wuti leneen boole ko leen, parce que waa ji ko engagé woon nga ca leneen.
Dëgg la.
Boo ci bëggee topp di nga ci daj loo xam ne buñ la fayee 400 000 doo xam fu mu la jaar.
Dëgg la, mais tamit
na koy topp parce que àqam la. Dina dem wuti leneen te bañ ci tardel boppam quoi.
Dëgg la, Ndiaye.
Ah, man de loolu laa koy xelal.
Am na solo. Ah, yaa ngi gis contrôle bi ci dëkk bi, ñi ramasse nit ñi, ñenn ñi.
Ramas.
Waaw, maanaam ci mbedd bi di xoolaat endroit yi nga xam ne comme agression yi neneen temps yi dafa bëri ci yenn zone yeeg yooyu noonu et tout cela, ak nit ñi nekk ci mbedd bi, dañ ko commencé waat.
Lay kuy tëdd 20h30 nu muy gisee ramas?
Ah Ndiaye, dinaa la vidéo affaire yi di la ko yónnee.
Jarul yónnee kay, mën ngaa bàyyi ba ñu gisante fajar, ndax xam naa ne du ma ko gis guddi gi.
Mi ngi noonu, doy na waar, Ndiaye. Kon ba suba ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah.
Ok, ñu xaar Alimo mu ñëw tënk brève bi.
Waaw, d'accord, ba suba ak jàmm.
Jërëjëf Ndiaye, merci beaucoup.
Mu ne woon.